Di leen sant, di leen gërëm bu baax a baax, mbokk internet yi nga xamante ne ñooy safo Dakar Live saa su ne, ñu ànd ak mbégte ak bànneex. Lépp la nga xamante ne nag moo di xabaar yu leer te wóor rek te ànd ak firnde, fi ngeen koy amee ci seen chaîne leader informé, juste et vrai di Dakar Live. Moussa Wade farek man ci wàllub xarala ga. Ab information boo xamante ne moo ñeel mbirum Bougane Gueye Dany, mbokk yi, moom lañ leen daal di indil, bëgg leen ko jukkil. Ki nga xamante ne nag moo di leader mouvement Gëm Sa Bopp, kii di Bougane Gueye Dany, fare ci opposition bi nag, coalition Sàmm Sa Kàddu, moom mi nga xamante ne nag candidat la ci lu ñeel élection législative yi ñu war a amal 17 novembre incha Allah 2024. Moom nag jamono gi xamoon ngeen ni dañ ko jàppoon ca Bakel. Moom nag lañ ko toppee woon moo di refus d'obtempérer ak rébellion, outrage à agent. Moom nag jamono gi nag bañ ko jàppee, ñu wutali ko ca kasob Tamba. Jamono gi nag ma nga ca Tamba, fi nga xamante ne nag ci kanam baax tribunal grande instance bu Tambacounda, ngir nag mu mën a indi tontu ak leeral ci wàllu refus d'obtempérer, rébellion, outrage à agent bi nga xamante ne nag moom lañ ko daal di toppee. Ba tax na nag jamono gi tribunal gi nag nee nañu huis clos lak lañ ko daal di amalee, kenn duggul, militant mi wala tamit ñi nga xamante ne dañu ñëw yokk ko jom, may ko doole, jotuñu mën a dugg. Lenn ci ñi nga xamante ne moo di rek ñu yor wàllub yoon ak ay avocat rek, ñoom ñoo ci daal di nekk. Huis clos la ñu daal di defar li nga xamante ne moo di jàkkaarloom ak ña koy atte. Moom kii di Bougane Gueye Dany, ci ñi koy atte rek, avocat ba koy layal, maître El Hadji Diouf, ràññee nañ ko ci. Tax na nag ci noonee moom nag bañ ko daal di wooloo à la barre, moom Bougane Gueye Dany nee na rek moom xàmmewut lañ koy toppee, ndax nag moom bañ na lank ba tëdd ci suuf. Nee na moom nag musul daal di jaamaarloo ak gendarme yi, ndax nag ñoom ci kanam procès verbal bi, moom Bougane lii la daal di wax. Nee na refus de rébellion biñ koy toppee ak refus d'obtempérer bi, moom daal gisul li nga xamante ne daal am na xëccoo digganteem ak ñi di gendarmerie, parce que ndax moom moo leen wax ne da ngeen may bay ma jàll wala ngeen jàpp ma. Moom Bougane Gueye Dany li la daal di tontu ci kanam à la barre ki nga xamante ne nag moo di ku koy àtte, juge ba. Tax na nag moom mi nga xamante ne nag moom moo di patron groupe des médias nag, moom nee na rek musul rebelle wu, waaye nag lañ ko laaj tontu na ci lu leer bu baax a baax. Ca Bakel la daan wutali, moom xëccoowul xiirawul ak ñi nga xamante ni ñoo di waa gendarmerie. Ñoom ñoo daal di def lu leen neex, ñu daal di koy teg loxo. Moom Bougane Gueye Dany lii la daal di tontu. Jamono gi nag ñu ngi koy àtte fi nga xamante ni nag moo di tribunal grande instance bu Tambacounda ci délit yi nga xamante ne nag lañ ko toppee. Negem ay militant am sax dem nañu wutali foofu ca bërëb boobu, waaye mënuñoo dugg. Taskati xabaar yi naka noonee tamit, ndax nag huis clos lañu daal di amal li nga xamante ne nag moo di procès Bougane Gueye Dany niki 30 octobre bi ñu daal di nekk. Tax na tamit nag ay militant am, sympathisant am, ñu fare ci fi nga xamante ne nag moo di mouvement am nag, moom mi nga xamante ne nag candidat la ci élection législative 2024, moom nag mënul battre campagne, ndax nag jamono gi ñu ngi koy atte, moom Bougane Gueye Dany. Waaye rek mu fare ci intercoalition Sàmm Sa Kàddu, ay ñoñom ñu ngi battre campagne, waaye moom mënu koo def. Waaye tamit gannaaw bu ñu waxee ay sympathisants am, ay militants am ñu ko ñëw dooleel, waaye tamit gis nañ ci ñi nga xamante ne nag ñu ngi fare wala ñu ràññee lool ci Sénégal, rawatina ñi nga xamante ne ñoom la bokkal nag këru àtteekaay taskatu xabaar yi, ku ci mel ni Cheikh Niass mi nga xamante nag PDG groupe Walfadjri, moom nag wutali na seeti Bougane Gueye Dany, mu ànd see ki nga xamante ne moom moo nekk comptabilité bu Walfadjri ak ki nga xamante ne moo yor chargé des programmes bu Walfadjri. Ñoom nag dañu dem ngir dooleel Bougane, waaye nekk nee nañu casquette bañ fa demee moo di rek jàppale seen ñooñ boobu nga xamante ne taskatu xabaar la, moom Bougane Gueye Dany, waaye tamit patron de presse bi nga xamante ne nag moo di des médias. Bien vrai que xam nañu ne homme politique la, kàddu yi Cheikh Niass la, nee na rek daañoo indi dimbalam, waaye tamit la muy sàkku rek ci autorité yi, rawatina ki nga xamante.
Xamante ne moo di Bassirou Diomaye Diakhar Faye mi daal di defoon ab déclaration ba am solo, mu di ci waaye bu ñuy waajal ubbite campagne électorale yi, na ànd ak dal ak ci transparence. Moom loolu lay dee, loolu daal lay delloowaat kii di Bassirou Diomaye Diakhar Faye, ñu daal di dimbali Bougane Gueye Dany, ñu génnee ko fa mu nekk, mu mën a battre campagne et niki comme ay ñoñam nañ ko defee. Kàddu Cheikh Niass la, nee na lii la daal di sàqu, lii lay ñaan tamit ki nga xamante ni moo di président Bassirou Diomaye Diakhar Faye, muy wane rek niki politique ñëpp bokk. Waaye tamit li daal Bougane Gueye Dany, ñoom ñaanaluñ ko ko, mais ñu ngi koy ñaanal mu génn ci jàmm ak salaam. Waaye tamit Cheikh Niass daal di ci yokk rek niki ci kan ki nga xamante ne moo di Bassirou Diomaye Diakhar Faye sax, kooku la daal di waxal ngir rek ñu jàppale ki nga xamante ni moo di Bougane Gueye Dany. Naam politicien la, waaye tamit patron de presse la, ndax am na këru àtteekaay taskatu xabaar boo xamante ne moo ko jiite, ay journaliste ñu ngi koy liggéeyal. Moom Cheikh Niass lii la daal di wax ki nga xamante ne moo di président Bassirou Diomaye Diakhar Faye. Bougane Gueye Dany, ngeen jàpp ne jamono gi mu ngi à la barre ci kanam tribunal grande instance bu Dakar bu fële Tambacounda, fi nga xamante ne foofu nag lañ ko nekk di àtte ci procès bi nga xamante ne ñu ngi ko toppee wàllub refus d'obtempérer ak rébellion, outrage à agent. Waaye tuumal ya ñu teg ci ndodam, moom da ko weddi ba wow koŋ. Fu wànnent di mujjee ak ay gëtam, xanaa rek Dakar Live dañ leen toppal incha Allah bu baax a baax, ndax suñuy ndaw ñoo nga foofu ca Tambacounda. Lépp luy xabaar incha Allah, mbokk yi, buñ ci amee lu leer rek nes tuut ci kanam tuuti incha Allah danañu ñëwaat jukkil leen ko bu baax a baax. Waaye ngeen jàpp ni ki procès bi jamono gi nii la fa daal di tëree foofu ca Tambacounda ak suñu ndaw bi nga xamante ni mu ngi ñuy jottali lépp la nga xamante ni moo di xabaar. Jaajëfal Moussa mi fare man ci wàllu kàddu gi ak xarala ga digitalisation bi taxaatu lu nga tëpp ngeen daal di ci mën a jot. Jàmm ak jàmm ba ci kanam.
Éveiller li nga xamante ni moom mooy les Sénégalais ci li nga xamante ni moom mooy li ne mel. Waaye nag tey ñu téye ko fii ci Tambacounda pendant 10 jours. Élection yi, c'est très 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 bientôt. Bon, c'est pour très bientôt. Ñu ngi xaar daal un peu bu mbir mi naree, mbokk yi, pour que au moins ñu xam ce qui s'est réellement passé ci li nga xamante ni moom mooy Bougane Gueye Dany ak ki nga xamante ni yaakaar naa ni moom li ko yoon di toppee depuis 10 jours. Ma wax ko waxaat ko, moom Bougane mi ngi ci biir ah depuis 10 jours. Moom Bougane mi ngi ci fi nga xamante ne moom mooy ci Tambacounda, daal di ñu téye ko ci fi nga xamante ni moom mooy ci kaso bi. Donc mi ngi noonu, ñu xaar ngi rek un peu daal daañu am lu leer bu baax a baax